Fanaanal daal ci kuur yi.
Da pare de, da nga pare de.
Fer ngay waxtaane.
Tey fer laay indi waa.
Tonton Fall Ndiaga, fer.
Fer, waaw.
Fer yi yëngatu cakas cakas ci ndigg li.
Waaw.
Pour jigéen la.
Waaw.
Ah.
Waaw, pour jigéen la, di bégal góor, waaw.
Di bégal góor.
Waaw.
Ah waaw, doo ñu ko wax woon ñu.
Ah.
Pour ñun ñi xamul.
Non, wat bi day tembare, defal nànk rek ma ñëw.
Ayca, dugg nañ si yow. Nee nañ sarax ci biir.
Ah, kon ñëw nañ ci man. Waaw, man de xam ngeen ni man moom su ma ñëwatee rek rubrique femme day daal di ñëw. Asma nga daal di leer a xam ni que man astuce si biir néeg laay indi. Moo tax nag foofu des fois muy indi yi may def di daal di indi yii. Waaw keñ, tey ñu indi li nga xam ne mooy fer. Fer nga xam ne yàgg yàgg na fi, dañoo judd fekk ko fi, wax dëgg neex Yàlla. Mais nag am na ñu muy yëngal lu bëri. Yaakaar naa ne 90% des góor, des hommes bëgg nañ ko. Am na ñoo xam ne tamit bëgguñu ko. Li ñu bëggul man après dinaa ci ñëw, mais ñi ko bëgg nga xam ne moo ëpp, ñii bëgg bu sew bi, ñii bëgg bu dijj bi, ñii bëgg lii, ñii bëgg lii. Moo tax ma daal di ciy ñëw, daal di dem ci marché bi, daal di seeti ñi nga xam ne ñooy ñi koy jaay marché HLM law ba yeeg yooyu, ñu daal di ci indi waxtaan, ñu daal di ñëwaat nag daal di see débat. Maam élément bi su yembee rek ñu daal di dem seeti waa HLM. Loolu day meilleur, loolu dafay meilleur.
Su ma ko laajee dama ciy sawar toñ parce que cosaan la. Soo ko takkee day bégal, yaa ma gën a xam. Kii silencieux la, da ngay def ci frigo ba mu sedd. Yii toj la, yaa ma gën a xam. Clé de la maison ngi nii, koo ko toj doon doom bul bougé, am na yëpp ngi ci biir.
Yu dijj am yu sew. Am na góor ñoo xam ne nag fer yu dijj yee leen di yëngal, mais am na góor ñoo xam ne nag yu sew yee leen di yëngal. Te loolu yëpp da cee am solo, tubaar fakàlla macha Allah. Ndax jigéen moom lu mu def ngir bëggal jëkkëram rek, Yàlla baal na ko ko. Tubaar fakàlla macha Allah, jigéen ñi, sama doom yeeg sama xarit yi, dee leen def ba mu baax di bëggal seen borom kër. Ndax tamit ku bëggalul sa borom kër ci kat bu génnee xale yi bëggal. Kon nag dee leen bëggal seen borom kër yi bu baax. Man samay doomay samay xarit, ndax tubaar fakàlla macha Allah, man terewuma dara te damaa bëgg doom ji ma yor bul tere dara, del def ba mu baax. Ndax nag góor xale la, boo ko naxee rek mu ñëw la.
Per nag moom xale da koy takk, mag da koy takk, rawatina nag jeeg ju ndaw ji tekk seen biir néeg. Mag gi sax dañuy takk per, ndax per dafa baax ci jeeg, day tax lu taw alaaji mer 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 mer, boo ko takkee romb ko ba mu yëngatu rek xolam day daal di naat. Tubaar fakkaat per day gàllaaj. Jeeg gi damaa bëgg ñuy takk per, damaa bëgg ñu prof, damaa bëgg ñuy defar ba mu baax. Tubaar fakkaat la macha Allah, jeeg bi damaa bëgg ngeen ñëw. Sedd baa nga dugg de, bu dara sedd nag, ne lépp yëngu, macha Allah, nañ ñëw. Waaw, awa buuru këram yi, ñaareel xaritu jëkkër yi, ñetteel VIP, ñeenteel ferme la porte.
Nga ne laan yaay booy. Ah waaw, man bëgg naa yi daal.
Dama ko bëgg sama tata boobu nee na ñeenteer ferme la porte.
Mais fer yi ni muy cakas cakas man moo may dundal.
Non, dafa doy waar, dafa doy waar. Te asma fer dafa yàgg. Xale yu ndaw sax dañ leen ko daan takkal, muy dagg seen digg. Léegi jànq ji sew ji dañ koy takk tem pour mu gën a dessiner forme coca bi. Mais man dama am tuuti benn affaire bi may déranger, bugguma gis xale bu jigéen di ko takk sol ay li nga xam ne mooy ay crop top muy feeñ ci mbedd bi. Man loolu daf may xaw a déranger, c'est personnel et ça me dérange. Mais ma ñëw ci li nga xam ne moom mooy néegu sëy yi. Nit ku nekk ak li nga xam ne moom moo la gënal. Ñi fer nag gën a ñi fer gënal dafa daal di bëri. Fer dafa nekk li nga xam ne day ngalamu jigéen. Ngalam bi nekk li nga xam ne day rafetal ndigg. Buñ jàpp ni or kese mooy ngalam, fer ngalam la parce que dafay daal di rafetal. Asma ba pare dafay def bruit bi nga xam ne dafa xaw a neex a dégg ci nopp.
Day yokk ngóora.
Ah, day yokk jàmbaarte. Ça signifie la sensualité. Dafa indi li nga xam ne mooy sensualité, di indi li nga xam ne waa ji da koy may doole. Fer bu ko waa ji déggee war naa mën a xam ne mën naa ne. Waaw, mën naa ne, waaw tonton Fall.
Tonton Ndiaga.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Yaa ngi koy yëg.
Maa ngi koy dégg. Moom rek lay déglu.
Tonton Fall Ndiaga, tonton Fall Ndiaga, avant ma indi sama participation ci bis bi, dafa nekk li nga xam ne fer ñu xaw ma nag nu ñu koy tuddee mooy bijou de perle, parce que bu ñu nee fer tam mu am ñi nga xam ne dañ koy blessé.
Fer la tudd.
Fer la tudd. Waaw, man dama laa
Waxal ni fer.
Dañuy wax wax ja.
bëgg.
Aw ci tur ba. Fer la.
Waaw, parce que dafa am ay jigéen yoo xam ne boo indee feem ñu mer, fer ñu mer, biberon ñu mer. Yéen lan mooy seen problème? Pourquoi ngeen di mer? Man ku ma déranger rek doo sëykat, doo jàmbaar.
Complexe.
Da ngay daal def yu meer, am say astuce, am say feem, bu ko defee waa ji du xool feneen. Ah tonton Fall, fer est-ce que nekkul day doole jàmbaarte góor? Day tax ku góor ki commencé def nii doon jàmbaar, bu ko defee xam ne tey mën naa ne préparation.
Li ma lay mën a xamal rek mooy dafa am fu mu war a feeñee. Bokk na ci dernière cummikaayu mbër mooy biteel yu mujj yee ca géew ba la koy summeekoo. Fer moom it daa bokk ci dernière cummikaayu jigéen nga xam ni ci néeg ba la koy préparé woo. Damay wax ni li laan fee li nga xam ni maanaam pour néeg la. Boo jotee amatul yenn valeur yi, mooy lu baree baree bari pour néeg la woon.
Léegi dafa nekk ci biti. Moo tax ni fer waroon a amee valeur ak fa mu nekkoon nit ñi yàq ko, moom mooy la daan nekk ci biir néeg la boo xam ne tey jii nii fecckat yaa ngi koy sol noo neex di ko lëmbale. Da ngay dox parfois nit jiital nga, nit jiitu la, nga gis ay feram, pourtant du foofu. Da ngay gis ku yëg Jakarta sax ba moto, comprendre nga, au lieu que signalu moto bi di signaler, mais say fer ya nga mooy feeñ ci kaw yow ma ko yow ma ñu supporté muy feeñ. Mais li ma lay xamal moom mooy gis nga jigéen ci temps mort yooyu nga xam ne takk na fer di waajal di waajal di waajal guddi gu neex. Bu ko takkee ba pare, li mu war a dafa war a gestu ni jëkkëram bon appétit.
Te appétit bala.
Te appétit bala.
Appétit bala.
Bu ko takkee ba pare, daa war a gestu ni jëkkëram bon appétit.
Kawte.
Xam nga lu tax? Day joxe appétit.
Macha Allah.
Appétit woo.
Waaw. Xam nga lu tax? Dafa am ay rein ak i siddit yuy nelaw.
Aha, foofu laa bëggoon ñëw nag.
Dafa am ay rein ak i siddit yuy nelaw yoo xam ni feemu jigéen mooy yee siddit yooyu bala moo nekk ci kaw lal bi. Xanaa xamoo ni dem na ba ca tàkkusaan ba. Préparé na ngay toggee sa jëkkër xam ni kat am na lu war a xew ci guddi gi. Daan naa wax ni xuloo yi suba yi nay yem tàkkusaan. Xuloo yi jëkkër ak jabar, professeur, nay yem tàkkusaan. Bu ko jëkkër ji ñëw, bu jabar ji ñëwul juboo si yow ku ji góor ki jëlal at joxe warga ak suukar ñu ataa Yàlla ngir juboo war a am. Fer tuddee nañ ko nu ne nag. Bi ci mujjee te xale yi yàq commencé woon koo yàq mooy bi ñu ko tuddee bin bin.
Bin bin.
Bi ñu ko tuddee bin bin ci laa ne ñoo ngi koy commencé yàq, ndax bin bin googu moo andi fer yu sew yi. Ba ñu mujj wàcc ci seen. Dellu ci buumum njaam.
Ah, dellu ci buumum njaam.
Waaw.
Kon chaîne buumum njaam la.
Waa, chaîne moom mi ngi noonu, mais nag xam nga tonton Fall, ku nekk ak la lay yëngal.
Ah waaw, am na ñoo xamante ni tonton wax nañ ko professeur.
Am lu ñoon tamit, les goûts et les couleurs ça ne fer nag dafa meilleur.
Mais professeur, il a posé Professeur, il a posé une belle question tout à l'heure bi ñu ko ne am na ñoo xamante ni bëgguñu fer, dafa ne ils sont sénégalais eux, maanaam est-ce que ay sénégalais lañu? Est-ce que ay nit ñu ñuul lañu? Pourquoi cette question?
Non, parce que en général, ah, góor Sénégal yëpp, ils sont sensibles à ça. Maa ngi fàttaliku sama benn xarit bu nekkoon 20 ans Moscou, Union soviétique. Bu mu ñëwee fii, dama doon ànd ak moom, mu ne boy yi am na yoo xam ne dafa may manqué ci Sénégal daal. Ñu jékki-jékki rek benn drianke wàcc ci car rapide rek, nga dégg ne kesin rek, mu ne ma boy lii la.
Kon nga xam ne ni kon dafa bokk ci suñu cosaan, bokk ci li nga xamante ne moom la tonton Fall Ndiaga doon wax sànq, mu ne dafay du ma naan sax yokk ngóor, waaye dafay dëggal suñu ay góor. Góor bu ko déggee rek dina xam ne ni man mi góor laa kat kañ la. Ndax boo toogee sa biir kër gis sa jeeg muy daagu madame Cissé, dina ma dina.